Fàtte naa la wax na la yow mi seetaan nii, abonnel bu nekk abonné go, nga amee vidéo bi ba pare may ñu ay kër ci commentaire. Képp koo xam ne kontaan nga ci Ami Mbaye rek, maa ngi lay ñaan nga may ko ay kër ci commentaire yi. Lu tax ma wax loolu mooy Ami Mbaye amati na raison, ndax taxawoon na fii mu wax Fodé Mbaye di bàyyam ne ko Oumy Mbaye tey bi ngeen ko nar a dugal nii du sëyam, waru fa dam mu sëy parce que intérêt nekk fa ba pare roue de secours moom lañ koy jàppee foofu noonu. Tey gii nag waxam bi guddee na mais fanaanut àll. Lii nag moo tax mu ne tere tere mu të bàyyil mu gis. Lii nag moo waral tey mu dànqaaf baayam, xamal ko carrément ne ko lii yëpp waxoon naa la ko, te naka jekk lii yëpp waxoon na ko ki nga xam ne moom mu nekk Fodé Mbaye. Ba looloo waral tey gii nii moom mu am sañ-sañ taxaw ci kanam papaam daal di ko wax, ndax lii nii yëpp Oumy Mbaye rek après moom moo ci blessé, moo ciy gaañu. Waaye diggante Daaru ak ki nga xam ne moom moo nekk Fodé Mbaye, naka la war a mujjee ëllëg? Amina nag sérieux problème am nga ko, ndax instant bii nii Amadou moom ki nga xam ne dof buñ peinture la, xamul fi muy taxaw. Tey bu yëgee ne doomam bi réer na, man daal man ba léegi réeru xale bi man ah daam génne affaire bi nag yaa ngi bëgg luus de. Daam mi neexutu setal ci mbir mi. Boo bëggee am suite bi, maa ngi lay demande nga abonné, aimé vidéo bi ba pare partage ko cinq personnes, mettre vidéo bi en favori.